Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki internet yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci waxtaanu gàmmu. Mbokk yi, waxtaani gàmmu gi ren, thème central bi mooy waxtaane soxna yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ci biir leeral giñ doon leeral li tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sañoona denc lu weesu ñeenti soxna, te kudul moom ci xeetu lislaam sañu ko, ñi ngi ko doon leeral ba ci doon tudd ay sabab. Tuddoon nañ alxikma taalimiya, muy les raisons pédagogiques, muy sabab yi nga xam ne dafa aju woon ci yaatal am njàngaleem. Tuddoon itam alxikma tashriiya, muy les raisons législatives, muy sabab yi aju woon ci gën a jagal luwaa yi tënk lislaam. Mbokk yi, tey nag ñu fas yéene ñëw ci baneen sabab. Mbokk yi, sabab bi ñu fas yéene ñëw tey mooy alxikma al ijtimaiya, muy les raisons sociales. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jaare ci sëy ngir rafetal ay diggante, ngir rafetal ay diggante. Waaw, daan na jaare ci sëy ngir rafetal ay diggante. Loolu mën nañ cee tudd ay exemple yu bari. Waaw, léeg-léeg nag mu jaare ko ci denc njabootu kenn wala njabootu ñenn ngir rafetal digganteem ak kenn kooku wala digganteem ak ñenn ñooñu. Waaw, daana denc moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njabootu kenn wala njabootu ñenn ngir rafetal digganteem ak kenn kooku mu takk njabootam wala ñenn ñooñu mu takk seen njaboot. Léeg-léeg itam daan na may kenn doomam wala mu may ñenn doomam ngir jaare ci rafetal digganteem ak kenn kooku mu may doomam wala ñenn ñooñu mu may doomam. Mbokk yi, ku ne xam na ne Sayduna Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu taala anhu ku fonkoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, waaye itam ku yonente bi yàgga jaral la, jaral na ko sacrifice yu ne. Waaye noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fonke woon ba seede su ne, seede ju ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ci Sayyidina Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu taala anhu. Témoignage yu bari, bokk na ci lim naan: maa li ahadin indana yadun illa wa qad kaafaynaahu biha maa xala Aba Bakrin, fa inna lahu indana yadan yukaafihi llahu taala biha yawma alqiyaama. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: mbooleem ku ma masa rendre service, fay naa la service boobu, ba mu des Seydina Abu Bakarin Siddiq. Moom day rendre na ma ay service yoo xam ne defal na ma loo xam ne mënatuma koo fay ci àdduna, dama koy bàyyeeg Yàlla rek, bu yowmal qiyaamatee mu fay ko.
Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Nee na képp ku ma masa defal dara rek fay naa la, ba mu des Abu Bakar, kooku day fayaguma ko te mënuma koo fay ci àdduna. Li may def mooy bàyyi koog Yàlla rek, mu fayal ma ko bu yowmal qiyaame. Lii benn seede la. Waxaat na ne itam: wama nafaani maalu ahadin qattu ma nafaani maalu Abi Bakrin. Nee na ba léegi itam kenn musuma jariñ ci alal nu tol ne ni ma Abu Bakr jariñee ci alal. Waaw, Abu Bakr kenn musuma jariñ ci alal lu tol ne moom Abu Bakr lim ma jariñ ci alalam, déedéet. Xam nga lii itam beneen seede la te bu rëy la. Nee na itam: wa ma aradtu ala al islaami, waaw, wa ma aradtu al islaama ala ahadin illa kaanat lahu kabwatun, wa ma aradtu al islaama ala ahadin illa kaanat lahu kabwatun illa Aba Bakrin fa innahu lam yatala'tham, walaw kuntu muttaxidan xalilan lattaxadtu Aba Bakrin xalila, ala wa inna suxibakum xalilullahi taala. Kooku Tirmidi moo ko solo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mission bii di islam, diine jii di islam, nga xam ne sawra bu rëy la woon, révolution bu rëy la woon ci jamono bi muy soog a bees. Nee na mboolem ku ma ko mas a gaaral, ku ma mas a gaaral islam rek, hésité nga, sikki sàkka nga. Mboolem ku ma mas a présenté l'islam bi muy soog a bees, hésité nga, sikki sàkka nga, surtout société arabe nga xam ne tàmmoon nañ jaamu xiram ba jàppoon nañ ne lu dul xiram du dara, jàppoon nañ ne itam Yàlla day doon yu bëri, waaye jenn Yàlla rek munta gérer àdduna, munta gérer seeni mbir. Looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bi islam di soog a bees de, mboolem ku ma ko mas a présenté wax la ne la am na diine ju Yàlla jaare ci man, hésité nga ba mu des Abu Bakr. Moom de dama ko wax rek mu daal di gëm ca saasa. Loolu tax na de su fekkoon sañ naa wut xarit, kon dama naan Abu Bakrin mooy sama xarit. Bu fekkoon Yàlla may na ma ma sañ a wut xarit, kon dama naan Abu Bakrin mooy sama xarit. Waaye man nag benn xarit rek laa sañ a am, muy Yàlla subhanahu wa taala. Wax na dëgg, islam principe la, te ku yor principe bu toll ne islam nag, booy àndeeg nit ci cadre amitié, cadre xaritoo, kooku dafay aada ba mu ëpp. Looloo taxoon. Mbokk yi, bu ngeen xoolee fii Abu Bakar jaar ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem sacrifice yi nga xam ne Abu Bakar def na ko jëme ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi day sallallahu alayhi wa sallam amutoon lenn lu mën a dalale xelum Abu Bakar lu dul denc doomam. Tabaarakallaahu, ndax munu koo fay ci àdduna, loolu la wax. Kon nag lépp lum koy defalati ci àdduna du doon fay ko de, waaye da koy dalale xelam. Waaw, te gisul lu gën a rëy nag ci luy dalal xelu Abu Bakr mu denc doomam. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di denc sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, mi nga xam ne doomu Sayyidina Abu Bakrin Siddiq la. Kon buñ la laajee ne la lan moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dencoon doomu Sayyidina Abu Bakrin muy sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, danga naan li tax kat mooy dafa bëggoon a rafetal digganteem ak baayu sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha, te mooy Sayyidina Abu Bakrin Siddiq. Niki noonu itam def na lu ni mel ci digganteem ak Seydina Umar radiyallahu taala anhu, muy denc na doomam ji ñuy wax sayyidatuna Xafsa, Xafsa bintu Umar. Dencoon na doomam ngir lan? Ngir dalal xelu Seydina Umar mi baayam, ngir rafetal digganteem ak Seydina Umar. Waaw, ndax dañuy wax ne nag nit moom boo bëggee doomam rek mu bëgg la, la shakka fiihi. Moo tax kon léeg-léeg yi ñuy waxante fii ay conflit des générations yu kenn xamul ba koy bëgg a jëmale ci sëy, jëmul ci sëy. Waaw, léeg-léeg ngay bëgg jigéen mu naan la: "Waaw, man day li ma jaaxal rek mooy li nga ma magee moo bëri." Loola yàqul ci sëy dara.
Jigéen man nga koo mage lu bari, yow góor nga denc ko, dara nekku ci. Man nga koo mat baay sax. Jigéen, yow góor gi war nga koo mën a mat baay sax, wala nga mag baayam, nga mag baayam ba noppi sëy dox seen diggante. Ndax kenn ku ne xam ne ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam denc na Sayyidatuna Aïcha, te moo mag Abu Bakr mi nga xam ne mooy bàyyi Sayyidatuna Aïcha. Ah, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam denc na Sayyidatuna Hafsa, te moo mag Seydina Umar mi bàyyi Sayyidatuna Hafsa. Bu aayoon kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ko def. Loolu itam nañ ko bàyyi xel. Kon mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox nañ leen misaal, exemple yu leer nañu yuy wane ne daana denc ay jigéen ngir rafetal digganteem ak waajuri jigéen ñooñu. Waaye daana jël doomam mu may ko nit wala mu may ko ay nit ngir rafetal digganteem ak nit kooku wala digganteem ak nit ñooñu. Ndax lan? Noonu mu dence woon doomu Seydina Abu Bakr muy Sayyidatuna Aïcha, dencoon doomu Seydina Umar te mooy Sayyidatuna Hafsa, noonu la tànnoon ñenn ci ay soxaabaam mu may leen doomam. Ku mel ne Seydina Uthman, yonente bi sallallahu alayhi wasallam mayoon na ko doomam, ñaari doomam sax, may ko kenn ki mu génn àdduna, mu mayaat ko keneen. Bu dee itam Seydina Ali karramallahu wajhahu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mayoon na ko doomam te mooy Sayyidatuna Fatima radiyallahu taala anhuma, tabarakallahu. Kon lii wane na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jaare ci sëy ngir rafetal diggante, suwaat mu denc wala mu maye. Bu dee mu denc mooy digganteem ak Seydina Abu Bakrin ak digganteem ak Seydina Umar radiyallahu taala anhuma, ku ci nekk denc na doomam, muy Sayyidatuna Aïcha mi doomu Seydina Abu Bakrin ak Sayyidatuna Hafsa mi doomu Seydina Umar radiyallahu taala anhuma. Maye gi nag mooy digganteem ak Seydina Uthman ak digganteem ak Seydina Ali, ku ci nekk may na la doomam. Seydina Uthman, yonent bi sallallahu alayhi wasallam may na ko ñaari doomam, muy Ruqaya ak Ummu Kalsum. Da koo may kenn ki mu faatu, mu may ko keneen. Waaw, bu dee Seydina Ali itam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam may na ko doomam te mooy kan? Sayyidatuna Fatima. Lépp nag dafa xamoon ne ñii ñooy ay proche collaborateur am, muy Seydina Abu Bakr, Seydina Umar, Seydina Uthman, Seydina Ali. Waaw, bu ngeen di xool sax, ñoom ñoo ko njëkk a wuutu. Ñoom la ñuy tuddee alxulafa al arbaa wala alxulafa ar rashidun. Seydina Abu Bakar a ko njëkk a wuutu, tege ci Seydina Umar, tege ci Seydina Uthman, tege ci Seydina Ali. Waaw, kon mbokk yi, raison sociale bi leer na, muy rafetal digganteem ak soxaaba yi nga xam ne defal nañ ko teraanga june, sagal nañ ko fu ne, def nañ sacrifice yu ne ngir moom ak ngir wax dëgg Yàlla intérêt daawa bi. Mu xam ne mënu leen a fay ci àdduna, Yàlla rek moo leen mën a fay. Te fay ga dëgg-dëgg sax, lu ñu gis ci àdduna misaal la, waaye fay ga dëgg-dëgg ëllëg yowmal qiyaam lay doon. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nag faaw mu posé acte bu mu dalale seen xel, posé acte boo xam ne jëf-jëf joo xam ne dina ci jaare rafetal digganteem ak ñooñu. Loolu moo tax nag mu denc doomu Seydina Abu Bakr ak doomu Seydina Omar, daal di jël doomam may ko Seydina Ousmane, jëlaat doomam may ko Seydina Ali, ngir rek diggante yi gën a rafet. Kon bànneex taxu koo jóg. Kon mbokk yi, dañuy taxawandi foofu, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fa la njëriñ di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.